Teeru la koo kay mënoo def lu ko ump. Bàyyil poon Babacar taxul koo topp dalaa war a gindi. Aarifal masaliki yaqi fi tariqil mahaliki. Lépp lu leen di gaañ dañ leen koo war a wax ba leen poon. Bàyyi leen cigarette, bàyyi leen njaalo, bàyyi leen fen, bàyyi sàcc, bàyyi rambaaj, bàyyi naafiq, bàyyi luy xeetu mbon. Tekki sa jaaro nopp yi, tasal sa létt yi, tekki sa seen gi, dindi lam yi, góor du xeesal. Yaqi fi tariqil mahaliki yudkiruhu laa iza raaw. Soo ko gisee nag fàttali ko Yàlla nag. Te yaa ngi góorgóorlu sa diine. Mas naa kërug sëñ Abdou ne nii muy kër gi, benn waaye nuyu sëñ Abdou. Sëñ Abdou ne ko noo def ak say lawraat, looy jàng par guddi boo jëfee say naafile? Mu ne ko yaa man asaral jamila. Mu ne ko ñaata? Mu ne ko naa ci def 313 par jour. Sëñ Abdou di ko xool mu yàgg ne ko yaa mën a kàcc. Ñu génn, ma ne ko lu sëñ Abdou wax loo ci xam? Mu ne wax na dëgg, dama doon fen dong. Waaw, nu mu ko xamee Iran? Ma ne ko da ngaa mën a kàcc rek, daa yéenewul maanaa. Yow mii ku la xool xam ne du yaa mun. Est-ce que mokkal nga ko? Mu ne looloo ma jaaxal nag, mokkal defuma ko ba pare di ci jàng 313. Sëñ Abdou di ko xool mu yàgg ne ko yaa mën a kàcc. Waaw, moo tax yaqi fi tariqil mahalik yuskiruhu la ida raaw. Taalib bi bu toogee sëriñam, bu fekkee kilo la, bu fay jógee na ma ton, mu duy ko Yàlla, encouragé ko ci julli, ci woor, ci bëgg boppam, bëgg wuy juram, bëgg dëkkandoom, kum gis yërëm ko, kum tane dimbale ko, di ko ca duy, di ko ca duy, di ko ba bu génnee fàtte lépp, fat Yàlla. Wa yusilu abda ila mawla, nga xam ne dafay def direct ak Yàlla, pas indirect, direct. Fii Yàlla rek a fii ne. Doo tiit, doo jàq, doo jaaxle. Kenn rek ngeen war a ragal ci àdduna mooy tooñ. Ku tooñ dootoo bëri doole, waaye lu dul tooñ bu ko ragal. Tooñ rek la ñuy ragal. Loolu mooy sëriñ. Waaye nag moo tax Sidi Ahmed baayam di sëriñam ci jëf, di sëriñam ci roy, bokkul ak sëriñ bi ko jox werd, parce que sëriñ ay façon la. Kon àndandoo baax na. Bisu Sidi bi jàngu jàngu ni doo xale yi la. Man foofu laay koy accès, parce que dem guerre xale yi koo fi yebal, est-ce que xale ngay yónni Babacar mi naan ko demal nu mu tudd daa dëkk ban quartier ci Dakar, dawal Medina bugaa ni ko papa ni ko dawal Medina fa ngeen njëkkoon a am télé, mu ne père paas, danaa yëng naan ko père paas, te bu ko joxee paas du ko paase, da koy lekk lijjanti nu mu demee. Doom du laaj baayam paas mukk. Papa pap paas, papa ma yóbbu oto bi, papa ma jël moto, papa nangam, déedéet. La nga waroon na paase sa baay paasal na la ko ba mu yëgli sa ngénte ak di la yóbbu hôpital, lam ca dajoon mooy sa paas laggal doxe ko. Ay ci ñu dem ci animation bi, dellusiwaat, dellu ci borom turandoo bi, doog a ñëwaat ci waxtaan wi, ndax am na lu ma déy, ma ne ko duma ko wax, waxal ko sa bopp, ndax yow la sa turandoo te yaa ko xam. Damay bañ wax ko ñu ne ma loo foo ko teg di gannaaw moom bés bi dama koy gunge rek. Moom mii moo ne ci programme bi, am déet Babacar, kii moo ne ci programme bi, man newuma ci de, am déet, moo ci ne kee lañ ñu booleel turbeeti ah Maam Guèye moom lañ ñu booleel ci programme sa tur ci ne Sidi Ahmed Dieng. Dama lay wallu rek di aca xale yi.
وسليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
صليا يا إلهي وجزيا.